Laaj bu am solo boobu. Waaye ngeen may ma ma jaale sama mag. Dafa wàcc liggéey talaata. Ñoo bokk yaay mag moom. Mu tudd Soxna Fatim Sall, nekkoon Tiwaawan. Di mag ju ñu yërëm. Ci 63 atam rek ci la toll, muy ati Rasulullah, mu génn àdduna. Mu ngi sàkk jullit yépp ñu dolli ko ñaan te Yàlla sàmmal nu njabootam. Baye Moussa Ñang nu ngi koy ziyaar bu baax. Moom sëriñ Majju Njaay. Mu ngi ànd ak ñun, sunu baay, sunu sëriñ, sunu xarit. Yóbbaale naa ci géew Alaaji Akasa Sàmm. Dama bëgg rek bala ma laa tontu nga may ma ma tënk ñii, nuyu leen rek te wéy ci laaj bi. Soxna Moomi Kebe nu ngi koy nuyu.
Dëgg la.
Ndax teraangaam ci nun. Waaye ñu ngi nuyu Semu Diouf, protocole Abdoulaye Wade, ak soxnaam soxna Fatou Faye. Nuyu bu baax soxna Aram Diop assurance ca Thiès. Beral nuyoo sëñ Moustapha Fall Murid Sadikh. Defe naa sëñ Amidou Diop dana ko xam bu baax.
Léegi mi ngi yónnee bataaxal. Wallaay.
Kontaan na nee na ci émission Te tàmbaleeguñ.
Wallaay, wallaay. Sëñ Moustapha Fall.
Nuyu sëñ Fallou Diop fii ci RTS 1, di kenn ku ñu jàppale, di ko baax. Dama jarbaat bi ñu wodde nii ci moom lañu doxe ba xam ko. Mu taxawu na bu baax di denc caatum sëñ Fallou. Maa ngi koy ziar. Ñu ngi beral nuyoo ba tey sëñ Abo Seck xar Yàlla. Nuyu sëñ Ahmalaat, mu ngi yóbbante ay nuyoom. Di jàmbaar ci kër sëriñ Seex Baaralaat. Waaye beral nuyoo soxna maam say mbay ca Paris. Defe naa fii lañ toogoon daaw jéeg mu yóbbante ñu fi ay terrain, jox dañu këyit ya, Yàlla na ko Yàlla fay. Ousmane Gueye ca Brooklyn, waaye nekk fii ci Mbuur ak soxnaam su baax si di soxna Ndumbe Mbay, di ko taxawul njabootam fu nekk. Mu ngi bégg taalibi sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ci njàng mii Alaaji Akasa Samb bu ubbee, ndax moom foofa rek la yaakaar. Beral nuyoo maître ma dikke ñaa, woo na ma démb, nee na kontaan naa, yéen sama soppe ngeen, yow ak Akasa Samb. Nee dinaa woo sax sëñ Abdoulaye Mbay Peex, ñu ngi koy jotal nuyoo maître ma dikke ñaa, yóbbante na ay nuyoom. Omar Sow urbanisme ñu ngi koy nuyu, moom it yóbbante na nuyoo. Soxna Matiloo Gaydel nee na mu ngi nuyoo. Mamadou Sow Fram Voyage, sa xarit am Diop ak soxnaam Nogoy Ka, ñu ngi leen di nuyu, borom palmu bis. Moustapha Ndoy setu ko kenn la ci nun, ñu ngi koy ziar. Colonel Ousmane Faye bi may ñëw léegi la jël 80,000 jox ma ko maag akasa ni paas leen ci def ko essence ba àgg. Damaa bëgg rek tëj leen nii, su ko defee mën a waxtaan, concentré wu ci liñ ma laaj, mën a féex. Maa ngi nuyu Mouhamed Jomboxo, sunu xarit man ak yow. Cubb Géy ca Mbuur ñu ngi koy nuyu. Waaye ñu ngi beral nuyoo ba tey sëñ Modou Fall ca Looto Guy Jama, Baye Matar Mbuub rakki Sëriñ Mbuub, teraanga yi bari na. Ñu ngi nuyu ko Yàlla baaxal. Badara Gueye, montre bii ma takk moo ma ko takkal, borom kental Touba kental ca Sédima, ñu ngi koy nuyu moom it. Beral nuyoo Babacar Diassé, sunu rakk Global Travels, bëgg ñu lool, nekk fii ci Liberté 6. Soxna Aminta Mbay yónni na akasa barki démb, mu indil ma complète xaalis bu bari. Mu ngi fees fesalaat yërëm cofeelam ci nun, di sëtu Sëriñ Maru Bëggey, moom it nu ngi koy beral nuyoo. Nuyu bu baax fay Caaroy Adama Sorang bu Washington, ñu ngi koy nuyu. Abdou Ndiaye Elton Fatim Siis ñu ngi lay waajal. Bamba Diop taalibi Sëriñ Abdou Karim borom Makaarimul Axlaax ca ñàgg, ñu ngi koy nuyu. Waaye ma kayre kayre maa ngi lay nuyu di la sant, borom Berlin. Saa bu ma demee Allemagne moo may recevoir. Kon ma ñëw ci laaj bi. Waaw.
Li boo bëggee dégg dëgg daal. Lii la bëgg a dégg, yàkkamti nañu ko.
Waaw, ma ñëw ci laaj Damaa bëgg su ma duggee ci laaj bi dara du ma dog.
yow rek la ñuy déglu. Fi mu ne bu la dara dogati.
Muy diggante Serigne Touba ak boroomam.
Xëy bay.
Ni sëriñ bi toppe Yàlla ba siifutu gis ku ko toppe. Sëñ Muntaxa daa waxoon loo xam ne nit ñi dégguñu ko. Dañu sëriñ bi kenn yëbu ko. Ci diggam ak boroomam a tax muy wax. Du malaayka, du bi yenantu. Ndax nu nit toppee Yàlla, sëñ bi toppe na nu ko raw. Te li ma wax nag tey dinaa la wax fi mu ko bind. Ama bëgg waxtaan wi. Lu ngeen ma laaj su ma tontoo, bu dee Alxuraan ne ko saxal ma wax aaya baak saaroo bu nekk.
Looloo leer.
Bu ko xaddis indee ma wax ka ko soloo. Bu ko sëñ Tuubaa bindee ci bayit ma wax la bayit ba. Bu ko mag mu ma yar waxee ma wax la téere ba mu ko wax. Kooku mooy Sëriñ Tuubaa. Dalil rek. Nga laaj diggante Cheikhul Xaddim ak Yàlla boroomam mi ko sàkk. Ñun bokkaalew ju Sëriñ Tuubaa. Xam nañ ñu Sëriñ Tuubaa du Yàlla, Yàllaay Yàlla.
Yenant bi alayhi salaatu wasalaam mooy yenant bi. Sëriñ Tuubaa li mu déclaré jaamu bi Yàlla di liggéeykatu bi yenant bi. Waaye nag dafa jaar Yàlla fu kenn jaarul ci jaamu ko, ak gëm ko, ak wóolu ko, ak kennal ko, ak doyloo Yàlla boroomam. Sëriñ Abdoulaye, ku dul Sëriñ Tuubaa am na bis man ngaa def lu tax astafurlaa di la ci fekk. Sëriñ Tuubaa mooy zéro faute. Sëñ Cheikh Coro nee na rakkam wa huwa salimun minal afaati jumlatiha wa ma nifaaqan bi ma imaanihi mazaja. Sëñ Tuubaa 75 ans yi mu dund, yére yi mu sol mu weex tàll, dara taasu ko, dara taxu ko, zéro faute. Ñëw na fi ba dem mësta tooñ boroomam. Sëñ Bay Jaxate nee na fa yaxdimu lil maahi wa yaabudu rabbahu wa ma zaala fii hëzayni munzu naraaxu. Ñaari mbir la sëñ Tuubaa saxoo woon: jaamu Yàlla boroomam mi ko sàkk ak liggéeyal yenant bi alayhi salaatu wasalaam. Mësta bàyyi ñaari yii bañ ko xamee ba noppi koo gis ba keroog bi ko Sëñ Basiiru du jële ca njaareem di ko indi Tuubaa ànd ak jàmbaar yi ñu gunge ko. Cheikhul Xadiim li gàllankoor ñépp seen digganteeg seen boroom, li ci ëpp doole xaalis ci la bokk. Biñ ko proposé xaalisu àdduna ak nguur, jige buur atteel ko, loo bëggati mu yomb la. Keroog li mu tontu woon jur na ñaari xasaayid. Bi wee juram wàccee liggéey 1882 di xaali Momar Anta Sali Mbàkke, ku ñuy wax Tafsir ma Ndumbe Maar Sill moo ko taxawu jullee ko. Bi ñuy denc ji wee juru Sëriñ Tuuba, mbooloo mi bari lool. Bi ñëwee jullee ko ba denc ko, Tafsir ma Ndumbe Maar Sill mii kóllëre wee juram dani ana Ahmadu Mbàkke, mu ne maa ngi, mu ne ko jege sil ma dénk la. Sëñ bi ni ko baax na, maa ngi dégg. Mu ne ko denc nañu sa wéejur ba àggal, sunu kóllëre la woon, joxaat nañ ko boroomam. Danoo bëggoon buñ fi jógee ñu ànd dem ci kër buur muy Lat Joor, ñu boole la ak moom ngeen fasante kóllëre, mu teg la fi mu tegoon sa baay nga koy àtteel nekk xaadim. Lu mu soxlaati ci diineem nga àtteel ko ko, ndax sa xam-xam mate na ko, sa teggin mate ko, sa taxawaay mate ko. Sëñ bi tontu ko ni ko Yàlla na la Yàlla fay ngën gi pay ci li nga ma yéene, Yàlla na la Yàlla fegal lépp luy lor. Nangu naa ànd ak yow dem ci kër Lat Joor jaale ko sama baay, ndax kóllëre baay la woon. Waaye sol sama dàll dem ci buuru àdduna ngir poñetu xaalis bu may jox wala daray àdduna, moog weddi Yàlla laa yemale. Man su ma amee jaaxle boroom aras laay waxal, du ma wax ak benn jaam. Su ma amee lu ma bëgg boroom aras laa koy laaj, moo ma koy fajal. Man rus naa di wuti lenn lu dul Yàlla sama boroom ak diine islaam ak xam-xam. Mbooloo ma jaaxle rët. Ñenn ñi ni ndax sëriñ bi daa am problème mu xel, ndax lii ñu ko proposé kuñ ko joxoon nga daw. Ñenn ñu ni déedéet, danoo gën a ragal Yàlla, Yàlla rek la bàyyi xel. Sëriñ bi taalif ci ñaari xasaayit. Benn bi mooy xaaloo sofiyun li sarfi anhumu basari, neeñ damaa manqué man sëriñ bi ndax xooluma fi ñuy xool. Benn ba mu ni xaaloo li yarkan li abwaabi salaatini tahus jawaisa tughni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diini wa lastu arju wala aqsa siwa maliki li annahu jalla yughnini wa yunjini ana ufawidu ahwali liman ajazu an xaali anfusihim ajzal masakini aw kayfa yabusuni xubbul xutaami ila jiwaari man dooruhum rawdu shayatini in kuntu za xazanin aw kuntu za watarin daawtu za al ayni qabla ra'i wa siini. Xam nga nu mu tëjee xasida ga? In kaana aybiya zuhdun fi xutaamihimu fa zaaka aybun nafisun laysa yuxzini. Nee nañ ma demal xool buur yi ndax man nga faa jële ay xéewal yu tax sa àdduna gànjaru. Ma tontu leen ni leen rus naa dem ci kenn ku dul Yàlla sama borom di ko tàllal loxo ngir aajo. Man Seexul Xadiim duma jaamu kenn ci dara, Yàlla sama borom rek. Nan laay jaxasoog ñoo xam ni dañoo wan ginnaaw seen borom nekk ci poñetu àdduna nguur, may jaxasoog ñoom wan ginnaaw diine xam-xam ak jaamu Yàlla. Man Sëriñ Tuubaa nan laay jaxasoog ñoo xam ni seen kër yi moo nekk poñetu saytaane, fa la saytaane di féexloo. Man su ma amee njàqare, tiis wala jaaxle, Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Bari na ku ni nag Yàllaa ma doy, balaa ngoon mu weddi li mu wax, te xaalis da koy waral wala pouvoir wala dara ju ko nuyu.
Wala mu tiit wala ñu tëkku ko. Sëñ Tuubaa ni man su ma amee lu may yaakaar ci Yàlla laa koy yaakaar. Su ma amee lu may wut ci Yàlla laa koy wut borom aras. Su ma amee ku may ragal Yàlla sama borom képp lay doon, duma ko bokkaale. Bara anil ilaahu min shirkin wa min kulli nifaaqin wa saadati damin ca wakaana xaqan. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla mi aji tedd ji te sàkk ñépp génn na ma man Sëñ Tuubaa ci bépp bokkaale. Duma ko bokkaaleeg dara, mooy sama borom. Génn na ma ci lépp luy naafiq. Naafiq mooy wane loo xam ni situation tax nga wane ko, wala bërëb te soo wéetee feneen soppi sa doxalin. Sëñ Tuubaa ni mu feeñee ci Mbàkke Bawol ba ñu noppi koo gis mu tëdd Tuubaa, mës tarax boroomam ak dara. Benn discours la am, mësta négocier, mësta maslaa ak tubaab bi. Benn melo la wane, bëgg Yàlla boroomam, jaamu ko, liggéeyal yanant bi. Kon nee na génn naa ci lépp luy nifaaq. Te Alxuraan dani woon alif laam miim zalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin allazina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna salaata wa mimma razaqnahum yunfiquun wallazina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinuun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Ñoo ñaa gëm. Inna allazina kafaru sawaun alayhim wa anzartahum am lam tunzirhum la yuminuun na xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absirihim xisaawa wa lahum azabun azimun. Ñoo ñaa weddi. Waaye wa min annaasi man yaqulu amana billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi muminin yuxaadi'uuna Allaha wallazina amanu wa ma yaxdi'uuna illa anfusahum wa ma yash'uruun fi qulubihim maradun fa zaadahum allahu marada wa lahum azabun alimun bima kaanu yaksibuun. Kon ñoo ñaay bokk, ñoo ñooy naafiq ya. Sëñ Tuubaa nee na man génn naa ci nifaax, wane loo xam ne situation tax ma wane ko ci jamono wala ci dëkk, wala ma nekk ci mbooloo wax loo xam ni ba ma wéetee ak tubaab bi dama koo weddi. Loolu du am mukk sama dund. Damaa set wicc, musuma bokkaale Yàlla, du ma tàllal loxo ku dul sama boroom. Yaddi li mughnin karimin naafiin samadin laali darahimi taati min sulaytini katabtu fil bahri anni la amuddu yadi ila nasara abidil ma'i wa tiini. Maa bind man Sëñ Tuubaa, maa décrété sama loxo duma ko tàllal kuy jeexal, Yàlla rek laa koy tàllal. Sama loxo duma ko tàllal tubaab ma ci tegal dara. 50 francs pension bi ñu ko doon jox dañuy suul leen, duma ko laal. Am na ku ñuy wax Ibnu Faafa, gànnaar la dëkk. Bu ñu nangul mayu Sëñ Tuubaa ma génn dem biti réew, ndax xam naa la ñu bind ci Sëñ Tuubaa. Ibnu Faafa nee na ku la tëkkalee kenn dafa réer yow Sëriñ Tuubaa, ndax yow rek a wan ginnaaw li jaaxal ñépp di xaalis. Yow rek kay jël xaalis ak valeur am di ko saañi say paxu néeg. Ñu ne ko bindal, mu ne sa loxo bi xeebul dara, nawul dara, Yàlla képp nga ndaw. Ñu ne Ibnu Faafa bindal ci Sëriñ Tuubaa bàyyi Sëriñ Saaliwu, mu ne ko tafaraqatil amwaalu min ka sazar mazar banaanu ko laa tubqi wa kafuka laa tazar. Nee na sama loxo bii duma ko tàllalal kenn ku dul Yàlla sama borom.
La ilaha illallah.
Duma jaamu ku dul Yàlla man Cheikh Mat Bamba. Waaye man Sëriñ Tuubaa nan laay toppe koo xam ni matériel lay jaamu, bàyyi Yàlla mi ma sàkk te amal ma. Mu gëm Yàlla gëmin woo xam ni suñu masaa nodd buy julli gi, ma wax la mbir ci Sëñ Tuubaa fi mu teg Yàlla diggam ak borom. Xanaa xamoo Sëñ Hamidun, sëriñ bi su daan attaaya su yëkkatee baraada bi war a xelli ci kaas bi, buñ ne allahu akbar noddu, loxo bi dootul wàcc, loxo bi dootul yéeg, da koy naj ba nodd gi daanu, mu jóg ni lu waaye doon def baaxatul, julli ji moo baax. Foofu la teg boroomam. Am na mag mu ma yar, du ma tudd tur, waaye lu wér la, maa ko jàng ci téere Sëñ Bamba ko yar. Tëdd na tawat, sëñ bi julli si tisbaar, laaj ko, ñu ni ko daa mel ne yaram bi daa xaw a labat, mënta ñëw. Sëñ bi ñëw tàkkusaan, laaj ko, ñu ni mënta ñëw, yaram bi moo labat. Sëñ bi ni kon bu ëllëgee day jar ñu seeti ko. Ci ëllëg sañu dem ni ko Seexul Xadiim a ngi ñëw ci yow, da lay nuy si ndax seet yaram bi. Mu yëg ko bi sëñ bi duggee ci kees gi, mu wadde ci lalam, raam wuti Sëñ Tuubaa. Sëñ bi ni ko bett nga ma, ndegam mën nga lii ci raam nuyu ma te mënoo julli Yàlla sa borom, bett nga ma. Fa la tegoon Yàlla boromam, du ko bokkaale mukk, Yàlla rek la gëm. Te ni mu ko wanee fii ci àdduna bi, ni la koy wanee ëllëg, ni li ma am ci Yàlla kenn amu ko, ndax ni ma ko toppee kenn toppee ko ni. Ibaadaatuna faaxat ibaadaati xayrina, moo ko bind. Sunu jaamu Yàlla ñun Sëriñ Tuubaa ci sunu boroom moo féete kaw jaamu Yàlla ku dul ñun ci jaam ñëpp, moo ko bind. Nee na yow Yàlla, wali bi ka jaalta kulla shahri fawqa ibadatil wara fii dëhri. Su ma la jaamoo Yàlla yow, bu ma la jaamoo wenn weer, bu ñu nattee sama wenn weer ndax ni ma la toppee rafet, Buñ ko nattoon ak balance teg ci jaamu Yàlla ak mbindeef yépp seen giiru dund, ma wat leen ci sama benn weer. Moo ko bind, mu nga ca Nuuru Daaray ni wa dem gis ko fa. Defal nga ma sama wenn weeru jaamu Yàlla, buñ ko nattalee ci balance ak jaamu Yàlla ak ñépp, mu wat leen ci giiru dund yépp. Loolooy dalil ba, mu nga ca Nuuru Daaray ni. Sëñ Tuubaa ni noonu lay jaamoo Yàlla boroomam. Ma wax la ni waxtu wu muy julli, lii may wax it dalil bi mu ngi ci téere bu ñuy wax min karamaati Cheikhil Xadim, Muhammadul Miski moo ko bind, Mauritanie la dëkk. Nee na maa xam li may wax, sama baay may nettali wala sama nijaay ku dund ak sëñ Tuubaa di wàlluy di sutu yenant bi, kenn du ci fen, luy waay wax dëgg la. Mu ni sëriñ bi waxtoom bu jot da koy jàppul njàpp mu tooy ak circonstance bu mu ko fekk. Waxtu wu jot da koy solal yére bu bees, ndax nee na boroom kenn du ko jox lu dul wata boor yàpp piir, Yàlla duma ko jox lu dul lu piire, yére yu bees tàq. Bi muy ne fii ci njaareem am na lu ëpp 70 tailleur, ñëpp ay ñaw ay mbubu. Sëñ Bamba li muy jullee tisbaar du ko jullee waat tàkkusaan ngir fonk Yàlla ak julli. Sëñ Musaa Ka nee na sëñ Bamba ko yar, werekaan la, te sëñ Musaa Ka dàq woy ci réew mi, loolu la Yàlla dogal, ndax sëñ Bamba ko ubbi. Wax naa leen fii sëriñ bi gëdd na ko bis ni ko meññet yi sax ci Bawol ñaata la? Mu ne ko 33 meññet. Sëñ bi ni ko yan garab la? Sëñ Musaa Ka woy ko ci Bahrul Basit, moo gën a jafe ci woy. Bi mu nee ko yan garab la, mu ni bébbun newun ngigisun kàddun daqaarun wa féex sumpun xuréelun wa xël ron rëb-rëbun ngeeru dimbun wa déemun wa looro soona néb nébu haa seen ngun bi bente ña rand darkasun yiiru ratun wa wuulun wa këw sun guy wa mbéy gile haa foftan wewen sawat saf-saf ak sa biiru. Ko ko dàq woy ci réew mi. Dugg na fii ci marché Mbàkke Bawol moom sëñ Musaa Ka, commerçant bi jaay ko, war a calculer ngir wecci ko, teg machine en calcul bi, machine en calcul bi paan. Waaw, mu ni man xanaa dama sant tul Sëriñ Tuubaa ma ubbi machine en calcul bu paan du tax mukk ma leen di roy, xaaral ma woy table de multiplication bu tubaab, woy ko ci olof, def ko ba table 100. Maa la ko wax, ba table 100. Waaw, te ñun ñu ngi yem 12. Mu ne yaqulu xaadimul xadimi Muusa, waxi wolof yu gën di rey commerçant, ngir ko jàngul hindu, jàngul français, jàngul wolof, balaa gëlëm fanaan si. L'école day yóbbu nit ci chiffre, waxi tubaab di yóbbu nit ci kéefër. Moo tax ma woy fi 2 fois 2 4 ngir kuy miraas yemale taaw akum caat. Ñaara ko ñaar laa boole mu def ñeent. Buur Yàlla kenn la amul am lënt. Ñaar su matee ñett yëgal ni lim ba àgg na juróom benn, yoral pilim ba. Ñaar su matee ñeent ñe ñu naag juróom ñett ko marqué doo far di ko topp ba table 100. Kon kooko daa xawoy ci réew bim ñuy wax nag melaw sëñ Tuuba ak boroomam, da cay def téere tudde ko boroomam. Diggam ak boroomam nga laaj, boroomam la ko tudde. Ku dem ci marché bi am ko. Déglu li mu wax. Dani meloy Bàmbaa ngii, waaju xamul na déglu te roy roy luy jikkoom moo xam boroomam. Day jox aji laaj, di dimbali ay dëkkaaleem, du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boroomam. Day may ku ko bañ, di woo ku ko foñ, di neexal, safoo ku ko soof, ku dul kuy moy boroomam. Day faj aajoo ki xam liy mbóot, di génne ruu ci tuskare jox boroomam. Day fekk ku ñëpp xeeboon ay cosaanam, mu fal ko ba ñëpp faale ko mook boroomam. Day fekk murit bu dof bu tilim ferul baa, mu fóot ko mu set, mu tofal mbooloom boroomam. Melooy kawam ak meluy biiram dëppoo nañu. Du déglu lu bon, du déglu ku dul boroomam. Du moy ngir tiit, dégg nga li mu waxoon, du moy ngir tiit, du pookare mbég lu mu rëy rëy, du bëgg, du bañ, du faale ku dul boroomam. Du jàq, du rët, du jaaxle, du fàtte yonen, te du tawat lu xew ci ku dul boroomam. Du daw noonu, du yox yoxi ngir pexem nit, du sukkandikoo ci mbamb ku dul boroomam. Lu mbir rëy rëy da koy faf dolli ak gëm. Du yokki, du daw, day mbër mu farak boroomam. Du wopp ba tax mu wàññi jaamu yàllaam, du tiis ba tax mu war faratay boroomam. Du dégg noddu mbaa kàbbar te teewul lu taw taw ak lu liw liw ngir boroomam. Du tabje ba tiim, du wuute, du maamum, du gàpparu bis, du wéeru jullil boroomam. Du yeexal wenn waxtu te mësta fay faat. La koy wax raw na montar te mooy boroomam. Du ñàkk ba tax mu boddi kuréel ya koy laaj. Du denc alal lu may téere boroomam. Du dox di gestu, dëddu dërëm ya, jublu mbirum boroomam. Du tëdd ci lal guddi di nelaw.
Ah.
Cey kii du lekk ba regg, day mus ngir boroomam. Xoolal sëñ Tuubaa ne naw mii ibadatu rabbin la sharika lahu Xal bii yu dabbiru aayan tuurisul xikama. Sëñ Bamba nee na tëdd sax su ma ko defee mel ni koy nelaw, bu leen jàpp ni maa ngi nelaw. Jamono bi ma nee gam-gam tëdd, sama xol a ngi lijjanti aaya alxuraan yi. Awma benn jot, lépp dama ko chargé ak Yàlla ak alxuraan ak rasulullah. Kon kooku mooy Sëriñ Tuubaa diggam ak boroomam. Diggam ak boroomam jooju nag buñ ci demee ci kanam, moo tax mag ñi ko toppi woon da leen a wan Yàlla. Yàlla ju saf sàpp ta leer, moo tax mag ñi bali nekkoon toppi ko. Jërëjëf Mbay. Li tax mag ñi tey ñu ni ñu mel ci Sëriñ Tuubaa, sëriñ bi ni mu téyee Yàlla la, ni mu ko jaamoo la, ni mu ko wéetale la, mësu koo bokkaale. Wax na ko, wax na ko, nee na wahidullah wala usriku bihi xiina siwaayo yusrik. Jamono bi may wéetal Yàlla, ku dul man mu ngi koy bokkaale. Ndax jamono boobu neexul woon wéetal Yàlla. Sëñ Bàmba di ko wéetal ca ñetti kaalaam ya. Waxuma sëñ Tuubaa ñi mu yar njàpp sax duñ ko fawe. Maam Cerno rakki sëñ Tuubaa la, borom béyteeg màqaama. 80 at yu manqué tuuti la dund. Cerno ñaari yoon la tiim, sëñ Bàmba ko yar ñaari yoon. Bi ñuy tuddi sëñ Masamba seen rakk ca Pataar, ak bi muy sanc koso ndox manqué, bi mu amee ndox da koo fayaat. Tiim dañ koo mayee ci boo amul ndox moo jàppoo nga julli ci benn farata, ñu dégg fi ak may dégg. Waaye moom nee na ñaari yoon laa tiim ci 80 ans, te bi ma amee ndox dama koo fayaat, te sëñ Bamba ko yor, waxuma sëñ Bamba àgguñu ci. Kon Sëriñ Tuubaa fi mu teg boromam, mbindeef tegu ko fa.
Kon weddi nga ñuy wax ne jaamu nit ak nit moom booba kàccate na boppam ci orienté nit ñi ci leen kii ngeen di jaamu ndax mooy sama borom moom leen.
Laa tusriku billahi yaa ixwaani li annahu yahdi ila niiraani. Sëñ Tuubaa ko bind, leer na. Yéen sama mbokk yi, bu leen bokkaale Yàlla kenn, wéetal leen Yàlla képp, ndax ku ko bokkaale da lay yóbbu safara. Kon tere nañu bokkaale. Sëriñ Tuubaa mësta nangu ku wax Yàlla rek, baatu rek day mel da ngaa xalaat keneen. Yàlla daal mooy buur lay wax. Kon Yàlla la gis ci léppam. Kon ñay wax ñoo xamul kuy Sëriñ Tuubaa, ñay wax ñoo xamul kuy Sëriñ Tuubaa. Waaye mag ñi ma lay wax, bu sëñ Tuubaa doon bokkaale du ñu sukk ci mooma. Sëñ Daaru Asan Njaay du sukkal kuy bokkaale Yàlla.
Dëgg la.
Cerno du sukk borom bayteeg màqaama ci kuy bokkaale Yàlla. Sëñ Mandumbe borom xabbaan du sukk ci kuy bokkaale Yàlla. Sëñ Moodu Faa Jama Ñang borom kër ñang du sukk ci kuy bokkaale Yàlla.
Cheikh Rafal.
Cheikh Rafal Babul Muridin du sukk ci kuy bokkaale yool. Sëñ Mouhamadou Lamine Gay Firdawsi du ko def. Sëñ Mouhamadou Gay Jamooy du ko def. Muftiw yoon wi sëñ Mbàkke Buso du def loolu. Sëñ Mor Njaay tàggaar du def lu mel noonu. Sëñ Adama Gueye du ko def. Cheikh ma Babou Gueye sore naag loolu. Sëñ Jéeri waa daan sugu naaram ba sore naag loolu. Sëñ Mahmoud Mbegere sore naag loolu.
kay Mahmoud Mbegere.
Sëñ Mahmoud Mbegere du bokkaale.
Déedéet.
Sëñ Mahmoud Mbegere bi mu génnee àdduna, maam Thierno jóge koso.
Am joxal ma ko 10,000.
Mani.
Sëñ Mahmoud Mbegere, gaawal gaawal, dañ maa yeew fii. Joxal ma ko.
Sëñ Mahmoud Mbegere laa wax.
10,000 sëñ Mahmoud Mbegere.
Bi mu génnee àdduna 1933.
10,000 si sëñ Mahmoud Mbegere, jox ko 10,000.
1933. 1933 la sëñ Mahmoud Mbegere génn àdduna. Maam Thierno jóge ca koso ni maa koy jullee si.
Ok bay.
Dikk taxawu ko jullee ko. Xam nga lu mu wax ci sëñ Mahmoud? Maam Thierno mi ko jullee tey rakk ci sëñ Touba ju mu gërëm, dani Mahmoud imaam la, na tëdd fii, bu ëllëgee bu Yàlla wootee bis penc, xawma koy dekki gëlëm, waaye Mahmoud du ci bokk, du gëlëm, du gëlëmal waa këram.
Lay lay lillah.
Kooku sëñ Mahmoud Mbegere, sëñ Bamba ko yar.
Dëggit.
Ah.
Dëggit waay.
Ah, te demaguma sax ci mag ñi.
Dëgg la.
Damay nuyoo rek.
Waaw, dëgg la.
Man demaguma ci mag ñi.
Est-ce que kon sëñ Ablaye, li naar bi waxoon ne bu Yàlla ki yoon sax ñu jaamu sëriñ bi, bu doon ab sénégalais ko wax.
Loolu Cheikh Sidé Baba ko wax.
Mu ngoog.
Waaw, Cheikh Sidé moo raw, te Cheikh Sidé Baba xam ngeen ni ko raw amul. Ah, nee na bu sëñ bu Yàlla bu fekkoon sëñ Tuubaa wanuñu ñu dëgg dëgg sëkkëreem dëgg dëgg rek, Yàlla dimbaliwunu te ñu xam ne Yàlla rek kay boroom, kon bu nee kiis aw tuut ñu jaamu sëñ Tuubaa, ndax ni mu mel. Te la mu ko tëjee gën a garaaw. Xam nga lu mu ko tëjee? Nee na lakin lahu xasanaatun kunna law xusimat yawmal jaza bayna ahlil kufri mahtaraxu. Cheikh Sidiya nee na sëñ Tuubaa li mu liggéey digganteem ak boroomam ci jaamu ko, li mu dajale ci tuyaaba ak yiw, buñ ko jóoree ëllëg ca bis penc ba, waxuma jullit yi, waaye bu defoon intervention ne Yàlla jéggalal yéefar yi, mu jéggal leen, mën na leen cee dimbali ñu tàbbi àjjana bañ a dem sawara, ndax topp boromam. Ah.
Mor Ngom ministre nee na daanu na. Maître Madické Niang nee na daanu na.
Ndeysaan.
Ne jox na la grand boubou.
Wallaay.
Jox ko akasa.
Waaw.
Jox ma ko Madické nee na lépp mu Sëriñ Tuubaa la ak Cheikh Massamba.
Waaw, dëgg la.
Mor Ngom ne ministre bi nga xam ne sëñ Fallu la yaakaar. Ne bu subaa mu yónni ma ci yéen.
Waaw.
Ay ca sëñ Blaat. Borom.
Waaw.
Bi ngay wax ci Serigne Moussa Ka, da nga ne ñu Serigne Moussa Ka nee na meloy kaw yaak meloy biir ya dëppoo nañ. Te li nga wax ci boroomam meloy biir ya la. Bala nga ko waroon duggal ñu ci njuuj njaaj, wax ñu ci meloy bitti ya, kon doo ko def.
Waaw, wax nga dëgg.
Meloy bitti ya.
Waaw, loolu meloy biir yi la, mooy jikko yi, wax na dëgg.
Njuuj njaajay meloy bitti ya.
Waaye sëñ Tuubaa dafa combiné biteeg biir lépp set.
Moo tax bu
Sëñ Moussa Ka waxaat na ko sax feneen. Boo demee ci wolofal woo xam daa am kilifa gu muy ton, dañoo daje ci saxaar. Kooka mel ni ku xeeb mag ñi ñu am, ndax gën a naw magi arab, jàpp ni kon ku bokk ci réew mi doo mën a dégge nañu la déggee. Sëñ Moussa Ka di ko tontu ni su ngeen déglu woon tey jii nu laa biireew gaa yu baax yi naan ay wolof baaxul te rëy day sewal ku baax. Ku rëy bay ndamoo néegu ndayam mbaa baayam bu baax, nu sew tey ndamoo Seex Bàmba ngir moo fi xotti baax. Te moo fi wolof boo xam ni yaaram ya mooy naar ya amati ko. Te moo fi wolof boo xam ni yaaram ya amati ko. Dañuy feddaleeg ti cant ngir Bàmba moonu may nu jébbulu ànd ak moom de kon léegi noo ngi moy. De yéefar yi ak naafiq yaa ngii di moy di wéy te noo ngii ci lislaam ñun di waaree ka sat di woy. Ba far noo ngi wax loo xam ni yaaram ya waxati ko. Dem ba mu yàgg mu te ak cant war na jaam de Yàllaa ni faskuroo, te daw jëm ci Yàllaa gën de Yàllaa ni infiroo. Te daw te ak muñ war na bépp jaam de Yàllaa ni fas biroo, te cantay waral ndolleen na ngeen mel ni ñuy gëroo. Waaye boo wolofal boo demee ba ca biir dafa wax ni deful xeej ji buy jël zahiram sànge baatinam, xañul nit mbirum biiram, xañul nit mbirum kawam. Boroom zahir ak baatin la, lii tax nu topp ko. Sëñ Moussa Ka ni yow mi may défier jàpp ni man dinaa sukk ci koo xamante ni matuma njiit, yow laay waxal, xaaral ma wax laa. Ñu ni sëñ Moussa Ka looy wax? Mu ni ri tax naa la paxtib Yàlla, yow waa ji may sewal, ndegam gis nga kem Seex Bàmba mii tax ma dib géwél. Ku sempal te sellal naata ngoog moom ba lëf desul ci mbokkam yi mbaa jàmbur yi mbaa gaa yi koy dikkal, ma jébbal ko saa mbir def muriitam te topp ko. Nga laaj biteem muy physique. Nit ku ne Yàlla da koo may moral ak physique. A moral bi mooy li mu làmboo ci biir. Sëñ Bamba gën ñëppi jikko, da koo doon ci yenant bi. Ñëpp la gën jikko, da koo roy ci yenant bi. Biti nag mu nekk photocopie yenant bi.
dëgg waay
Demal ci njuuj njaaj yaa ko wax. Sëñ Moussa Ka da koy way na ngeen déglu ma dellooti fent ab daaj. Ba zahir sa di baatin jullee gënuk maaj. Damay wëlbati mbooleem way yi ni soo daan ba feem yépp di baatin bu jar di seetaan. Damaa romb ku céetal mu naan ma kaay laaj, ku jiital ki ma jiital lu la neex laaj. Ma seet mbir ma mu jiital jarul ay ngaañ, ma faf jug ni ko tuubal malaaka day gaañ. Te ànd ak ki ma àndal nu dem ba Tuubaa, faral jébbulu moo gën torox su boobaa. Defal ànd bi Yàlla ak Sëriñ Tuubaa, te yonen di sa wommat nga jublu Tuubaa. Ilaa baari ukum yaa unaasu tuuboo wa koonoo maa cheikh yi lahu aniboo mu hayyaa uka badri nii leen ko taaféer xawaa jëw ërë usnin ma may ko téeméer. Ku séetal ngërëmam de lu la neex laaj, dangay naa dangay saafu di ceebuy naloo puuj paaj. Ki lee jar di ko woy mooy xadiimu adnaan te maa dib géwélam moo selak nu mbaajaan. Daa di abool faadili xaqan xadiimi taaxa waza sibtu habibi wa naa la jaaxa. Surtout balla balaa wax ndegam xamoo daam. Yaaramub sang Mbàkke sangub sëriñ ndaam. Caqub kër maaram mooy diggal ba ñuy raas. Ña teewook ñi fi teewoon asal du seen maas. Ma way ndaama la gàttoon te gétti waa faas. Taraw yaarami faas ak rijaali muk naas. Alaalam tara ay naaya misla cheikh yi kamaalan wa jamaalan azala wasxi. Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas. Na ngeen déglu mbindam mi borom aras maas. Na ngeen déglu pirim mi borom mbindam mi borom aras maas. Daal ni pirim jës bu ba la mu wax danaa ko njàmbaas ba ngeen xam ne sëriñ Bamba laa di rambaas. Sëriñ bee ko niroog Moustapha ba cib mool te deexul wanguloon sëttaxul ba dim njool sëggaayum tiñ gàttay na muy jatteeg maar te baatam dani jollet ba tiimi laxyaar rëyul tuutiwuloon gàttuloon ba dim duuñ bu daan ree du ko kekkul da daa saxoo muuñ ndax ko hoo bi sanaaya u sëhru lay la aw siraaju salaamin anaara lay la da daan muuru di yor yetti kaala yooyu njoor rawaan yaa ngi ko daan féete wàllu ndey joor su muuraay ba ni melxit sikkim ba ni laas di saflaari wurus moo ko jekk ay faas te xeesul ba ni peccit faful di aw ñuul yaram waa karat tax mel ni jaani ngoolool fitam waa gën a rëy mel ni Abdu Jàmbaar amul soxla ci capitaine wéri wi soldat borom taar bi le sam semmal na saaru mbargaan tabaaraka ma jàngal ko saaru furxaan bu tawreetu ñëwaatoon mu far di Musaa bu injiilu ñëwaatoon mu doon Isaa zabura nga làmboo ba mel ni Daawud Te furxaanu nga yeesal ba far di mahmud. Sa géeju xikkamit raw na géeju luqmaan. Sa waxtaanu xaddiisi sewal na nuxmaan. Xasaayit yi nga taalif mënee su koo móol. Ajaayib yi nga feeñal mënee su koo jeel. Sa mbootum xalimaa raw da buusu Musaa. Te way dee ya nga dekkal te woon na Isaa. Ca kun lay téléphone xel ma raw na depees. Xolam baa gën a leer làmp buñ jafal mees. Dem ba mu yàgg mu daal ni nag karaamay tiijaanee sa tàmbatil feeñ. Maqaamaam jëylaani ca ban wa ngay xeeñ. Maqaamaam juneydu ak mbóoti tay fuur ci sag raw nga ko làmboo te tax ci laa foor. Karaamay wàllu yéey sa mbuubitum néeg. Place yi ñu war a màggal la say goney toog.
Xam nga nag lii ak sa jógal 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 jógal.
ينور القلب شراب من ذلك الماء بالمنجاب، ينور القلب شراب من ذلك الماء بالمنجاب، ينور القلب شراب من ذلك الماء بالمنجاب. هو القلب يحيي دون آب وعن شقاء يحتمي. إحياء مولد البشير يحمل العيال والديور في شفاء لصدور لكل أهل ينتمي. صلى على صلى على صلى على خير البشر، صلى على صلى على صلى على خير البشر. بيكون ديم للبشر بلال وسام الدرر ما سلام يحتمي. يا ملمن خلفها صلى على من خلقها والخلق فوق خلقها كالخلق والسلم. قد كان ساعة وشتح في الخلق شتح، ولم يكن بمفرته ولم يكن بعدمه ولم يكن متابع ولم يكن مكلسماء، بل فاخ كل من سماء من منتمي لآدم. كان يطول كل من ما ساح في كل زمن، وكان واجرة يلحق بالتبسم وهو جليل خرب بيدها مشرب غمرة الوعدب وانظر سور سميح يفتر فسن ابتسام كالبرق وحب الخمام وضحكه السرام كسرج في سلم وجاء مدور وخميس نصر وبغي أسمر مرة تكلمي كأنما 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 سبي فهدي الوسبي وكان سبت الخسبي يغني نوشوش من كامل وصنع دمجو واسم فلجو واذكر المبتهج ولا جماع الخمام وهو أكمل وراء خلقا وخلقا سارا والمجلخة لم يرى ولن يرى في سيامي. أحمدنا رحمتنا حامدنا نعمتنا محمودنا والدور مسلم إنه خاتم الجميل